Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan bikum fi liqaa al jadid. Tey nag waxtaan bi day dox diggante Zeynab ak Mariam. Zeynab moom moo njëkk a wax, mu ne ko: ana mudarrisatun, ma mihnatuki? Ana mooy man, mudarrisatun ab jàngalekat la, mooy man ab enseignante la. Ma mihnatuki, yow lan mooy sa métier? Gis nga, boo bëggee laaj nit ki lan mooy sa métier, da nga naan ma mihnatuki bu fekkente ne jigéen ngay waxal. Bu fekkente ne góor ngay waxal, nga ne ko ma mihnatuka. Voilà, moo tax Zeynab ne ko ana mudarrisatun, mooy man enseignante la. Ma mihnatuki, lan mooy sa métier yow? Mariam ne ko ana mudarrisatun aydan. Ana mudarrisatun aydan, mu ne ko man tamit enseignante la, man tamit damay jàngale. Zeynabu ne ko fi ayi marhalatin tudarrisiina? Fi ayi marhalatin tudarrisiina mooy ban niveau ngay jàngale, ban niveau ngay jàngale? Mariam tontu ko ne ko udarrisu fi marhalati al ibtidaiya. Udarrisu fi l marhalati al ibtidaiya, mu ne ko man maa ngi jàngale niveau primaire, maa ngi jàngale niveau primaire. Loolu mooy udarrisu fi l marhalati al ibtidaiya. Mariam ne ko wa fi ayyi wala wa fi ayyi marhalatin tudarrisina anti? Mu ne ko yow tamit si ban niveau ngay jàngale? Loolu mooy wa fi ayyi marhalatin tudarrisina anti, yow tamit ban niveau ngay jàngale yow Zeynab? Zeynab ne ko udarrisu fi l marhalati al mutawassita. Udarrisu fi l marhalati al mutawassitati, mu ne ko man maa ngi jàngale niveau collège, maa ngi jàngale niveau collège. Loolu mooy udarrisu fi l marhalati al mutawassita. Zeynab ne ko hal laki atfaal? Hal laki atfaal mooy ndax am nga ay doom, ndax am nga ay doom? Mariam ne ko naam, lii atfaal. Mu ne ko waaw waaw, am naa ay doom. Naam, waaw, lii atfaal, am na ay doom. Zeynab ne ko kam tiflan laki? Kam tiflan laki mooy ñaata doom nga am? Kam tiflan laki, ñaata doom nga am? Mariam ne ko lii xamsatu atfaal. Lii xamsatu atfaal, mu ne ko man juróomi doom laa yore. Lii mooy am naa xamsatu juróom, atfaal ay doom, juróomi doom laa yore. Léegi Zeynab ne ko hal tuhibbiina amalaki? Hal tuhibbiina mooy ndax bëgg nga, amalaki say liggéey, ndax bëgg nga sa liggéey. Loolu mooy hal tuhibbiina amalaki, ndax bëgg nga sa liggéey. Mariam ne ko naam, uhibbu amali. Mu ne ko naam, waaw waaw, uhibbu sopp naa lool, bëgg naa lool, amali sama liggéey, bëgg naa lool sama liggéey. Loolu mooy naam, uhibbu amali. Zeynab ne ko ana uhibbu amali aydan. Ana uhibbu amali aydan mooy man tamit bëgg naa lool sama liggéey. Voilà, macha Allah.